Plainte, mais dama benn kilifa bu baax bu nekk Touba, mu ne ma soo jiitee nekk ci kaw, da ngay moytu ku la tooñ rek nga yóbbu ko ci yoon. Moo tax man jamono boobu ku ma doon wax Pape Malick kii sàgg na la, xas na la, yóbbu ko ci yoon, dama la naan kii maa ko war a wutal liggéey, maa ko war a yar en tant que ministre de la jeunesse. Su ma peut-être liggéeyu liggéey bu baax ba yaruwul, ba amul liggéey, ba tal di saaga, ba may saagawaale, war naa mën a am kersa di ko yóbbu ca yoon. Ki may accuser nii, loolu moo tax mosuma ko porter plainte. Dama jàppoon ne c'était un jeune désœuvré, sans enjeu, di wax waxu dof, waxu ñàkk xorom, wax boo xam ne amul bopp amul genn. Ma jàpp ne lu ko ci duggee mooy peut-être ñàkk lu mu def, te du ñàkk, man am naa ci part de responsabilité. Moo tax man ma plainte, ma ne du ma ko plainte, jéggal ko. Te maa ngi koy wax ne ko incha Allah dëkk bi yoon dina fi am, yoon dina ma may dëgg. Boobaa ñëpp xam ne am naa doole bu ma ko porter plainte, te dinaa ko wax lu yonent waxoon gars yi: isa boo antum tulaxaa. Dinaa ko jégal avant sax may am ndam ci moom, jégal naa ko ëllëg. Te maa ngi koy wax dinañ dem ci yoon, dinaa am ndam ci kawam, te jégal naa ko d'avance. Du ma ko porter plainte ëllëg, du ma ko yóbbu fenn, dama koy baal. Loolu c'est important ma wax ko pour ñu mën a xam affaire bi nga xam ne moom la ñu cité en objet, lan moo ko waral. Léegi nag may dalal xelu sénégalais yëpp, di wax ne man xaw ma fu ñuy dóoree, xaw ma fu ñuy saaga. Dama fi nekk di ànd ak président Macky Sall, ànd ci fulla ak fayda bu mat sëkk. Soo ma invité ci xam-xam, ma tontu la. Soo ma invité ci wàllu xale, ma tontu la. Lu nekk ñu wax ko fi, Pape Malick jàngul, amul diplôme, amul bac. Ngeen dégg ngeen ko, Macky Sall dafa far benn ci mbedd bi rek nommé ko. Ci benn at laa jël sos yooyu ñu ma doon sosal yëpp, jël ko yëpp, tëxañ ko, mettre leen devant les responsabilités. Chaque fois su ñu waxee dara, ma teggi ko, te mënuñu ci dara ci wàllu économie bi nga xam ne jàng naa ko. Ba yéen ñëpp journalistes yi, koo ci waxal mu ne man de Pape Malick Ndour bi jaaxal na ma ak li ñu doon wax ci moom yëpp. Ndeysaan, Pape Malick bi ndekete il a tellement d'idées, Pape Malick ndekete il est pertinent. J'ai fait une année pour démonter tous ces mensonges contre moi. Cette fois-ci, lépp lu ñu doon wax ci man, ci maa doon rey, maa ngi gëm ne j'en aurais juste besoin pour une semaine, su fekkee ne yoon am na ci dëkk bi, pour tuuma yëpp yi ma doon tuumaal ci jamono boobu, ma dindi ko ci kattanu. Muy Mbàkke, muy Si, muy Ñas, muy Taal ba ci église.
Ak ñëpp, waaye nag jërëjëf ak waa Bakel yëpp ñu ngi ñaanal, maa ngi gis ñaan yi. Waaye nag comme li ma wax rek ci internet bi, ku may ñaanal dama bëgg nga ñaanal ma ñaan bii ma la wax. Man nag kii nga xam ne moom moo ne man maa ko causé de tort, ku ci tooñ Yàlla ko Yàlla wan na yaa tooñ. Man waxuñu man ñu ñaan la, nañ ñaan ne kii di ma accusé, maa ngi koy ñaan, man di ñaan képp ku may ñaanal, bu ma reyal ginaar, bu ma reyal xar, bu ma sànnil sunguf, na ñaan ci aqulaay taalaa ne ñaar ñi nga xam ne li ñu jote xaw ma ko, Yàlla rek moo ko xam. Yàlla yow mi nga xam ne yaa xam lépp, ku tooñ may ko, may ko ku tooñ na Sénégal xam ne moo tooñ, ki ñu tooñ yow Yàlla may ko dëgg ci kanamu ñëpp. Ñaan boobu laa bëgg ñu ñaanal ma. Man du ma daw, du ma tàyyi, li may def xam naa ko, li ma def xam naa ko. Je suis parfaitement innocent et je vais le démontrer inchallah devant la justice, parce que c'est facile. Ils n'ont qu'à me confronter avec les gendarmes, ils n'ont qu'à aller chercher les nervis, teg leen ne ndax Pape Malick mos na leen jox ordre, ñu def ay réquisition téléphonique, xool ndax mos naa wax ak ñoom téléphone. Ñoom ñu wax seen aqulaay taala ndax mos nañ ma gis, gisuma leen, xawma leen. Tey je suis incapable de vous dire, moi Pape Malick Ndour, que gendarme bii, gendarme bële wala nervi bii, man ak moom mos nañu jokkoo te moom dafa bokk ci lii. Je suis incapable de le dire et j'ai envie et j'ai hâte de les voir devant la justice et je l'espère que je les verrai à la section recherche. Te suñu bëggee may naa leen loolu, nañu woo RTS comme li xew Guinée, Dadis Camara xaw ma procès public, caméra yi tàkk. Man bëgg naa loolu ak ñoom, sama diggante ak ñoom, ñu taal caméra yi, ñëpp taxaw, ñoom ñu wax ndax xam naa leen, ndax mos naa leen jox ordre. Su ko defee mbir mi leer. Mais loolu yëpp nag soo gisee ñu koy def, ñàkk xam-xam ak bëgg divertir sénégalais yi moo tax ñuy def lii ñuy def. Ñoom ñoo taxawoon naan président Macky Sall ay saagakat la am, président Macky Sall ñu ànd ak moom ay saagakat lañ, dañuy saaga. Tey ñëpp Sénégal séddee nañ ne saagakat yi xam nañ fan la ñu bokk, te tey yoon tey mu ngi topp leen, ñu bëgg divertir loolu.
Saaga nañu ba saaga benn sëriñ boo xam ne ñëpp am kersa ndax respect bi ñu am ci moom. Kenn mësul xalaat ne sëriñ boobu ñu saaga mësul mën nañu ko saaga. Waaye ku jiite woon saaga ay sëriñ, tey su mujjee ci kooku ñu mujjee du ñu bett. Ñu bëgg Sénégalais yi fàtte loolu. Seen lajj ci wàllu économie, FMI chaque jour mu toroxal leen, te lu bëri ñu wane ko ñun fii, dette cachée bi ñuy wax, ñu yàgg ko wane, yàgg ko gis te mësuñu ko démentir. Ndax man li may wax chaque jour ñu ne woy Pape Malick li muy wax amul, Pape Malick li muy wax amul, te man ma xam ne man rek lañ yàqamti, te Pape Malick boobu mosoo ko yóbbu pour diffusion de fausse nouvelle, ba pare ne li muy wax amul. Te chaque jour suñu waxee lu ñu ma wax ko, démonté ko, argumenté ko, te du ci mën a dindi dara. Dette cachée boobu mujjee nekk ay dépenses cachées. Tey Sénégal kenn xamul présidence de la République, primature, Assemblée nationale lan lay dépenser par année ak par mois. Kenn xamu ko ndax dañ ko nëbb ci rapport bi nga xam ne mooy rapport d'exécution budgétaire, ne duñ ko wax. Sénégal ndóol ba ñu bënn pot naan kaa leen ngeen cotiser, ku am 100 francs defal, ku am 200 defal, ku am 300 defal, te yow yaa waxoon yaa defal askan bi. Ñu bëgg ñu divertir ci loolu, di wax ay waxu diaspora bond boo xam ne amul bopp amul genn, nga ne da ngay divertir Sénégalais yi ndax loolu mooy priorité yi. Touba nga abandonné ko, def leen lu ñaaw, ne leen nga am lu ñaaw lu nga def te teraanga rek nga séq ak ñoom. Sénégalais di ko wax, nga ne non, non, il faut que ma divertir loolu, il faut que ma fàtte loolu Sénégal. Barki démb FMI humilié la, nga ne il faut ma góorgóorlu ba Sénégalais yi fàtte loolu. Xale yi nekk fii ñu leen di yàqal liggéey, ñu doon nekk fii marchand ambulant yi, ñoom ñëpp tey ñu toroxal leen, nga ne dinaa fexe soulever kaawu Pape Malick Ndour ba nit ñi fàtte loolu. Loolu kenn du ko fàtte, dinañ ko rappeler. Te suñu jàppee ne nañ ma tëj ba Sénégalais kenn du wax loolu, nañ ma tëj 50 at yi ñu ne ñoom lañ fi def ba dama caabi bi, yeneen Pape Malick Ndour dinañ taxaw di leen wax dëgg te mënuñu si dara. Parce que Sénégalais léegi yeewu nañu, dëkk àll yi ndóol torox, gisatuñu poste de sécurité familiale, fajootuñu, chantier yi ñu arrêté ko, nga ne dinaa fi créer ay problème politique ba ñoom ñëpp ñu fàtte leen. Kenn fàttewu loolu, dinañ ko rappeler. Su fekkee place bii lañ koy rappeler, Pape Malick Ndour kenn la rek ci kii rappeler loolu. Su ma tëjoon tey 50 at, bato dem bato costé, yeneen Pape Malick Ndour ñu ngi APR te ils vont rappeler les engagements yi jël te mënuñu ko respecter. Nga ñëw def programme impôt taxe, di taxé bay taxé jooni jooni ak vite fait ak Wave. Xam naa ne suñu tontine yaay sax léegi ñu commencé ko taxé, ndax premier ministre bu dem ba naan waaw su fekkee sax da ngaa am 100 000 di yónnee sa yaay, xanaa nga war a mun a sax yërëm état may ko sax, loolu nekk échec. Nga ne duñu rappeler loolu, on le rappelle, vous avez échoué te on va le rappeler. Loolu ngeen tëj Pape Malick Ndour 50 at, yeneen Pape Malick Ndour dinañ am seen fula, dinañ génn, dinañ wax loolu. Ñu ma gën a xarañ ci dëkk bi te bis la ñuy xaar pour wax leen ko. Tëj leen ma 150 ans, du ma daw, du ma tàyyi, maa ngi fii avec dignité, dinaa jàkkaarloo ak yéen. Te Yàlla su fekkee ne Yàlla mi nga xam ne mooy borom bët bu réy bi xam ne lay nekk dëgg, dëgg dëgg bi dina leer. Donc loolu mooy échec bi nga xam ne moo am ci réew mi. Ñu bëgg divertir les Sénégalais, bëgg dugal Sénégalais ci ay caaxaan yoo xam ne amul bopp amul genn, ci ay amnistie boo xam ne ñoom ñoo waxoon bi ñuy campagne ne loi d'amnistie bi dañ koy abrogé. Moom mi nga xam ne moom moo fi nekk jiite réew mi, mën naa ko wax, mu ne ñëpp a wuy ji, man sax dinaa wuy ji. Ndekete bu mu naan man dinaa wuy ji, moom ci boppam fekk boobu lijjanti na non-lieu bu yàgg a yàgg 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 divertir Sénégalais yi. Loolu dinañ ko rappeler. Su ma tëjee pour bañ ko rappeler, yeneen Pape Malick Ndour dinañ génn rappeler ko ko. Suñu bëggee lu leer kañ, lu jub, lu leer, nañu abrogé la loi d'amnistie, ñëpp yem ci. Képp ku war a wuyu, wuyu ji. Loolu mooy dëgg, loolu mooy yoon. Donc Sénégalais yi, maa ngi leen di nuyu nag. Li ma wax ci dossier bi, section recherche, su leen neexee nañu.